What up guys? What up guys? What's up everybody? Sama guy. Yeah, before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape Dieye, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his elder Ismaila Diallo. Di ko may Amadou Dame Diagne, sama chéri Koumba Mané ñeme salon. Di ko may Moudou Fall Nante Kaolack. Di ko may gars yi bëggee Sonko yëpp yëpp yëpp, gars yi yëpp bëggee Sonko, ñi nga xam ne ñi nga am lu leen metti fu mu ne nii, ñi nga xam ne tey ñi ngi sot, ñi nga xam ne tey ji maanaam ñi ngi naan si ban dëkk la ñu ne, lii ndax film la, est-ce que lii tamit lii mooy politique, tu vois. Di ko may gars yooyu yëpp quoi, tu vois. Léegi fu may waxee sama gars yi mooy tey damay ñëw def sama analyse quoi, tu vois, mooy affaire Adji Sarr bi ak à qui profite la plainte, tu vois. Tey dañuy waxtaan rek ci xel quoi, waxtaan ci xel, ñu xool waxtaan ci xel, parce que tey jii tu vois des hypocrites yoo xamante ni, des hypocrites yoo xam ne dañuy ñëw naan laan non, xoolal Ousmane Sonko moom kay non weer na de Ousmane Sonko lii affaire yooyu noonu quoi. Mais ñoom ba léegi jéemuñu xool loo li lan moo ko lal ci ginnaaw ak lan moo provoqué loolu. Weere bi Ousmane Sonko weere, lan moo ko provoqué? Si ñoom la ñuy wax noonu ay warul dem foofu ak yooyu noonu quoi. Léegi dañuy jéem a jël benn fait. Supposons tey ji maanaam ñu jël kii Ousmane Sonko, besoin de massage bu mu am, dem di massé wu, besoin boobu mu am, ñu jël ko léegi en besoin en nourriture. Ñu jàpp ne Ousmane Sonko dafa xiifoon, génn du lekk. Léegi bu mu génnee du lekk, ah bu mu génnee du lekk, école mu dem ci benn McDo wala benn kii KFC, Ousmane Sonko dugg Mayga. Xam nga bu duggee Mayga da nga naan Ousmane Sonko lu dugg Mayga avec les moyens qu'il a, mën na dem ay McDo wala KFC, lu ko dal ca Mayga ba moo ko teg boppam. Mais est-ce que loolu raison la pour nit ñi ah jënd borom Mayga bi mu posone ko, wala ñu ne borom Mayga bi nee na Ousmane Sonko dafa lekk fayul isien fil, wala ñu ne Ousmane Sonko def na pour taxal deram ci Mayga bi? Est-ce que loolu yoon la? Mais loolu mooy cas bii nii. Il a un besoin, il s'est rendu dans un lieu et des gens ont utilisé ce lieu et des gens qui fréquentaient ce lieu pour, comment dirais-je, pour aboutir à leur fin en quelque sorte. Mais nit ñi dañuy fàtte loolu, nit ñi dañuy fàtte ne lii am ni yëpp am na ku muy profiter, muy kan? Waa APR, gars yi nekk ci régime bi ci kaw. C'est que loolu mooy vraie question bi, loolu mooy vraie question bi. Kan moo utiliser Adji Sarr? Adji Sarr daa yeewu rek plainte comme ça, daa yeewu rek plainte comme ça. Damay laaj rek, est-ce que daa yeewu rek ne damay plainte? Ban intérêt la Adji Sarr am ci plainte Ousmane Sonko? Ban intérêt la ci am? Amu ci ban intérêt. Lenn moo leen lié woon massage, mu ñëw Ousmane Sonko intérêt la personne d'Adji Sarr intéressé wu, day ñëw di massé wu dem yoonam. Léegi moo fi un but bien précis. Am ñeneen ñoo xam ne tey dañu ñëw corrompre ay agents yu ne foofu noonu pour aboutir à leur fin. Loolu mooy problème bi. Ak ñooñu ñan la? Mooy ñi ne ci régime bi. Mais sénégalais du ñu wax loolu de, dañuy jéem a ternir deru Ousmane Sonko. Mais ñi manigancé def si jikko bu salte boobu noonu, ñoom ñooñu dañu leen di bàyyi tout tranquillement ñu toog. Te loolu c'est gauche. Waa régime bi li ñu def dafa ñaaw, li ñuy def nii dafa ñaaw, ngan di maamu ñaaw. Ña nga ne la jàpp këru Ousmane Sonko, assiégé ko mel ni Pablo Escobar. Ah Pablo Escobar laa wax de, jël ay policiers teg fa, jël ay pour kii ni teg xool, mais quadriller zone bi mel ni fii benn malfrat, benn gars boo dañu am ay renseignement ne waa ji suba day jël avion daw génn dem Colombie wala mu dem Nevada wala mu dem Arizona. Mais arrêtez, arrêtez. Am na ñu fi lekk suñuy 6 000 milliards, ñu fi lekk suñuy 6 000 milliards, ñu dem yóbbu fa plainte, ñaan plainte bi irrecevabilité. Kenn assiégé wu leen, kenn defu leen dara, ngeen traîner dossier bi ba heure bu leen neex ngeen ñëw ne Ousmane Sonko habilité wul pour porter plainte. Te kooku on parle de 6 000 milliards avec des preuves yu ñu am nag, ay Franck Timis, tu vois, Clédor Sène am ay preuves, maître Doudou Diallo am ay preuves, ñëpp am ay preuves, ngeen jël ko teg ko, defu leen ci dara, waxu leen ci. Bougazelli pris en flagrant délit avec des milliers d'euros, avec des milliers d'euros de dollars devise nii, gendarme yi enquête ba jàpp ko teg ko, ngeen tëj ko 2 mois 3 mois ne ko toogal, bàyyi ngeen ko fu mu ne, kenn waxutu ci. Assiégé wu leen këram, dem leen xool ay bien, xoolu leen naan ndax député la wala dara, yéen a ngi koy gérer si pet. Il paraît que sax faux médecin bi gars yi amoon ci corona bi, faux médecin bi bàyyi nañu ko, li ma foolee ci ay wéyu bëy, faux médecin bi bàyyi nañu ko. Léegi Ousmane Sonko léegi ngeen ñëw léegi ah ak bàyyi priorité yi Sénégalais yi am, faju, lekk, jàng, ah décentralisation, embouteillage ñuy dund nii ak yeneen ak yeneen, ngeen ñëw léegi pour dérouler seen troisième mandat ak pour kii ngeen jëf jëf ju salte, jëf ju salte joo xam tey ji maanaam les hypocrites comme El Hadj Diouf, comme Aïssatou Diop Fall ne se posent pas la question à savoir à qui profite le crime et si le crime a eu lieu, à qui profite ce crime maquillé, à qui profite ce crime maquillé? Les gens de l'APR, parce que plus de 8 ans, 10 ans, 7 ans ñu ngi rëbb benn doomu aadama boo xam ne tey ji maanaam son seul malheur, son seul défaut mooy lan? Bëgg Sénégal yeewu, sa population Sénégal yeewu, ñi gëmmentu yeewu, bëgg a jël sens patriotisme, bëgg leen daggal buumu jaam gi.
Ba duñ fi nekk tey di dépendre wala si ñu nekk suñu biir dëkk, nekk fee étranger, ay naaru libanais dañu noot, ay chinois dañu noot, ay tubaab dañu noot. Ngeen jël ko, créer ko, defar seen affaire. Sénégalais yi sëggal loolu, à qui profite le crime, jàpp Ousmane Sonko di ko tëggee ñaari boor nag, fundang fundang dan nag Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Mais xool leen ñi def jëf ju salte ji. Adji Sarr su fekkoon tey jii moom dafa am ay mbokk wala affaire bi dafa sensible, yenn sensible, mais bàjjanam dina génn, maamam dina génn, suñu doom ji kay lañ ko def, on réclame justice. Waaye Adji Sarr mbokkam génnul, wujju peccor comme génnul, dara am génnul. Adji Sarr amul dara am lien de parenté bu génn. Ñen ñoo ko làq? Ñi si am intérêt, ñi am intérêt ci crime bi muy ñan? Waa APR. Jëlal ko appartement, làq ko fii fu loxo dul àgg, ngeen làq ko fa Saint-Fil, teg ko fa rek ne ko booy lu ñu soxla mooy waaji lañ bëgg a yàq, moo xam lañ koy tëj, moo xam dañuy yàq dërëm Sénégal, affaire noonu. Mais hypocrite di mën ay Serigne Diop Fall ak ay El Hadj Diouf, bu ñu toogee si plateau, non, du ñu wax loolu. Te loolu ngeen war a wax, ces criminels qui sont derrière, c'est man ñi nga xam ne dañ xamul lu ñu koy waxee, c'est non, doo xam sax man muy laalu tuddee, est-ce que am na si tubaab sax faf. Ñooñu école ñu wax leen, du leen wax Ousmane Sonko ngeen wax nii, mais ñooñu ñoo gën a dégueulasse ñëpp, ñooñu ñoo gën a dégueulasse ñëpp. Ah, drogue bi ki koy jaay mën na ko jaay parce que dafa xiif, waaye ki koy dugal waruñu ko fee fàtte. Kiy jël drogue bi di ko fi dugal ba waa ji, le petit dealer di sam accès ba koy jaay, parce que kooku sax mën na njabootam la ci dundal. Waaye ki nga xam ne tey ministre la wala président jël drogue bi di ko dugal, jëlee ko Colombie wala Brésil, indi ko biir Sénégal, ba petit dealer bi la ñuy, petit dealer bi la ñuy ŋàbb, bàyyi ki ko fi dugal. C'est vraiment écœurant, c'est vraiment écœurant. Su ma toogee ñuy wax yenn wax yi nii, ah, lii mënoon na bañ a yegg fii, coow lii mënoon na bañ a am su fekkoon nañu jàpp ne Ousmane Sonko dafa dem rek maasé wu toog. Mais politique Sénégal mooy lan? Ku jéem a baax ñu rey la. Cheikh Anta bu baaxee ñu time ka dof, Mamadou Dia ñu tëj ba mu gumba, Ousmane Sonko ñu ne dañ koy rey. Ne loolu ba kaña, loolu ba kaña? Adji Sarr du amul benn. Mais xool bi ma dégg kii Ahmed Aïdara, copinam bi, mu ñëw nekk jëlal 100 000 francs nga dem, koo xam ne 40 000 lañ koy fay, mu ñëw joxe 100 000 liquide nekk demal. Kooku ñaata lañ ko jox pour un début rek? Ñaata lañ ko jox ba mu mën a maye 100 000? Koo xam ne 40 000 da ko daan të, moom la daan daaxante, ñu dem mu ñëw maye 100 000 francs liquide. Ba léegi duñu wax ci machination bi. Xam nga loolu ay fen la, ay fen kese moo nekk noonu, ay fen. Mais duñu wax ci machination boobu noonu ak affaire yi ne si ginnaaw, déedéet. Dañoo koy Ousmane Sonko non weere na quoi, war a foo dem affaire yooyu noonu, fajajaja fajajaja. Mais ñi organiser affaire bi, crime bi à leur intérêt, ñoo xam ne mooy ñi ne ci kaw waa APR, ku ko tuur joxoon ko, ñoom ñoo organiser seen affaire, organiser ko ba mu naay, parce que kii moo leen déranger pour ñu mën a dérouler. Ñooñu kenn du leen tudd fu mu ne nii. Non, non, lu ñuy wax rek mooy lan? Grand place bi. Non, moo koy boy bi xoolal carrière jeex na. Non, gars yi dañoo mën politique nag, non, politique dafa salte, affaire yooyu noonu quoi. Yéen Sénégalais yéen war a bañ loolu, ay politique dafa salte. Yéen ngeen xam ne lii injustice la, ngeen leen ne vous foutez pas de notre gueule, bàyyi leen booy ba mu tranquille. Soxlaawuñu lii ay machination. Ku ñëw tey jii am espoir, isant fi ñoom espoir si moom, ngeen jéem ko jël ko taxañ taxañee ko yóbbu. Lu waa Sénégal ñu war a taxaw, parce que le complot il est là. C'est la question à poser: à qui profite le crime? Kan moo jox Adji Sarr doole bu mu mën a koo xam ne fa amoon problème mu 40 000, dem ba ñëw tey ji nekk si appartement di maye ay 100 000, ñu protéger ko, protection boo xam ne tey ji maanaam même les gens de Guantanamo ne l'ont pas. Mais saa nañ ci wax Cheikh Yérim Seck bu mu dóoree, bu mu violé booy bi, booy boobu amul protection bi de, ah, amul protection bi de, te coow li bëriwul. Te les mêmes ki ñi naan nañ lever immunité parlementaire bu Sonko, ñooñu de ñoo ko gracier, jox ay kii famille am ay dund. Cheikh Yérim Seck te moom flagrant délit la moom it. El Hadj Diouf bu France, kenn waxul ne dañ koy simmi de, du bokkati barreau, xaw ma du bokkati ci ay chambre d'avocat, kenn simmi ko, kenn defu ko dara, parce que c'est une grande gueule te day xalamal Macky Sall, ngeen bàyyi ko ci. Léegi ngeen ñëw ki accusé kii, am benn version, benn côté, benn jigéen qui surgit de nulle part, xëy rek ne da ne ki diw damaa violé. Ñoom sax ni ñu ko yëgee mooy lan? Journal d'Echo, Echo ak seen i manigance ni Echo lancé affaire bi déjà, parce que bu ko RFM, bu ko l'Observateur lancé rek day flagrant, bu ko l'Observateur lancé day flagrant. Léegi nañ bàyyi Echo lancé ko, après ñu ñëw sécuriser Echo. Kan moo sécuriser Echo? Ah, kan moo sécuriser Echo? Ousmane Sonko yàggul déggal lu nekk si rajo yi, est-ce que tax na gars yi am ay menaces? Mais li ngeen di def nii, man li may wax rek, koo xam ne tëjagu leen ko, te Macky Sall dama ngeen déglu mu baax de, ngeen koo xam ne tëjagu leen ko, koo xam ne tëjagu leen ko, dëkk bi étincelle bu leen ko tëjee, dëkk bi mën a nekk en feu. Yéen a ngi sàgganee lu garaaw, saafara si jur jàngoro. Bàyyi leen doomu jàmbur mu dem, bàyyi leen doomu jàmbur mu dem. Yéen na ngeen waa ji amul poids, candidat réseaux sociaux la, maja ci maja ca maja ca, mais loolu leen ciy ragal, loolu leen ciy ragal. Et je salue Fou Malade, ah, je salue Fou Malade parce que vraiment Fou Malade parfois il est con, mais il est très intelligent. Xam nga, on peut être con dans la vie di fii, mais on est intelligent, parce que nee na tey jii Ousmane Sonko rek ñu dese si opposant. Tey jii bu ñu reyee Ousmane Sonko ci politiquement, Mais où est l'opposition? Kon dañuy delluwaat te li ñu nekkoon, dañuy delluwaat ci lu nekk. Là, c'est une analyse pertinente. Genre analyse yi lañ soxla. Ñu ko am xel au moins xam na ne sax moom pour ñu moom équilibre tuuti, il faut ñu benn Ousmane Sonko à côté. Mais ñëpp jaay nañ seen ngor, rangé wu. Léegi bu ñëpp rangé wu, loolu mooy lan? Mais c'est la mort de la démocratie. Cheikh, merci, merci, merci Fou Malade. Vraiment man dama bëgg idée yu pertinente quoi. Donc sama gars yi, loolu laa indi woon tey pour gars yi ñu xam à qui profite le crime, à qui profite le crime. Adji Sarr lu mu def nii, à qui cela profite-t-il? Kan lay profiter? Yéen ñëpp xam ngeen ko muy profiter, mais duñu wax ñooñu de, ci Ousmane Sonko lañ ne. Ba pare man sénégalais yi ba faa man du ma leen comprendre, bilaay du ma leen comprendre. Sénégalais yi ba faa du ma leen comprendre. Ñoom daal na gën a salté, na gën a salté, na gën a cëngiñ cëngiñ, ñu leen way non Macky kay non boobu xamoon na dañu koy am. Mel ni xoolal benn malfaiteur boo xam ne tey jii day dajje ay station police di ko rëbb, mel ni benn jaaykatu suuf boo xamante ni day jaayee suufu jàmbur, police di ko rëbb, wala mu nekk ku terrible comme ne ñu koy indi. Mais kii c'est une personne boo xam ne dafa baax, gars yi di ko rëbb. Yéen ngeen war ko ñaanal ñu musal ko. Bu ñu ko jàppee sax ngeen war a ñaan pour gars yi musal ko, mais ñaan gars yi xamoon nañ dañ ko am, booy politique booy bi xamoon nañ nii nii. Vraiment c'est écœurant quoi. Te li may wax mooy mu xam kii sama président Ouz, il faut que tu prennes de la hauteur. Ni ma ko sama xarit waxee Amadou Dame Diagne, mu ne ma sa président bi il faut qu'il prenne de la hauteur. Mu ne ko Dame, lan mooy prendre de la hauteur? Mu ne ma mbokk sénégalais xamul ku oyof di ànd ak moom. Sénégalais xamul lu mu xam, kuy yor 4x4 sol costume di ko noyé, mu fal la pare nga koy jaay ay si si wala saa saa, kooku moom mën na nekk ak yow. Mais boo wàccee sa niveau di wax ak ñoom di kii nii, dañ lay yeb. Moo tax mooy indi li nii. Il faut nga Ousmane Sonko qu'il prenne de la hauteur, qu'il agisse en tant que président, jàpp ne boppam moom président la ba pare am staff. Fu muy dem fu dul dugg néegam dafa ànd ak nit, buy watu, buy jaale ji dëj, fu muy dem dafa ànd ak nit, bàyyi oyof bi. Ndax Sénégalais yi boo oyofee rek ni lay demee. En Europe c'est pas grave, en Europe c'est pas grave. Comme ni ko sama xarit bi waxee Ndeye Cheikh, c'est pas grave. Da ngay am, da ngay soxla gis maire bi, boo ñëwee da ngay dugg gis maire bi, c'est pas grave. Da ngay soxla gis ab benn bi autorité, da nga koy gis ni ordinairement. Mais fii da ngay fal sa maire si gox bi, bëgg a gis sa maire doo ko gis, monsieur le maire ñëwul tey, wala parfois mu toog ay ñu mel ne ay Talla Sylla wala Idrissa Seck, dañuy nekk ay maire benn gox, toog ay 8 mois duñu fa dem, doo leen gis. Nga fal sa ministre doo gis sa ministre, dañ lay romb di la jaay affaire. Moo tax Ousmane Sonko oyof ñëw di jël ne man damay dugg si nit ñi, du ma changer sama manière, nit kese laa, amaguma benn kii bi mbaamu ko fi profité ci tuumaal la wax ay wax yoo noonu. Te dindi tuuma dafa métti, parce que yow la fu mu àgg du man yeggu fa. Tey jii bu ñu yàqee sama dara ci net bi, ñëpp xool ko ci YouTube bi, est-ce que dama mën a wër ci ku ne sa kër mën naa la nii ak nii ak nii? Parce que li ñu naan yow ma yow la fu mu egg du man yeggu fa. Fi ñu tuumaalee du fi mu mën a dem na du man. Donc Yàlla nañu Yàlla jàppale. Sama gars yi, vidéo bi tey lii la woon. Ah, ngeen bàyyi ci xel à qui profite le crime, te ñoom muy profiter kenn waxu leen de. Ñi dañuy bàyyi, dañuy kii, maanaam crime bu am, crime bi am na, ñu wa fett waa ji rey, mais les commanditaires dañ leen bàyyi na leen kii rey rek lañu jël jàpp ko. Waaye waa ji kan moo ko fay fu mu rey? Ak bu reyee tey ji kooku ba kanam bu faatoo kan moo ciy bénéficié wu? Xaaral même boo dul policier wala ayow droit sa mën ko mën a xam. Vraiment c'est écœurant quoi. Sonko, Yàlla na la Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla sàmm sàmm yonent Yàlla Moussa, Yàlla na Yàlla sotti Sénégal jàmm. Mais xam naa daal ñii ak ñii moom puso bi fi la nar a réeré. Waaw, jàmm ji puso bi nii la nar a réeré. Te yéen bu leen Ablaye Wade defoon nii, ah, est-ce que di ngeen falu? Ablaye Wade bu leen defoon nii, est-ce que di ngeen falu? Ah, Ablaye Wade bu ñëwoon tey ne non 2 milliards Taïwan yi, non non may ma ko, na leer na leer, kii nii tëkkal la tëj la. Ah saa waay, est-ce que di nga tal lii? Est-ce que di nga ko tal? Ah, ak yeneen ak yeneen. Donc démocratie waaye suñu Sénégal gi bu leen ko taal. Li xew Côte d'Ivoire bëgguñu mu xew fi, li xew Rwanda bëgguñu mu xew fi, bëgguñu ay Casamance di tàkk ay Bignona, bëgguñu ay boy di dee. Macky Sall bëggu Amadou Sall dee ci mbedd mi, tu veux pas ça. Sa doom gënuñu, il a eu la chance pour nekk président rek, mais doom bu ne doom la, tu vois. Ñun ñëpp 9 mois la ñu ëmb. Ah, donc jàppal sénégalais ay nit quoi, mais jàpp doomu jàmbur di du dóor fii ñi nga torturer ndax lan? Pour un troisième mandat wala pour kii. Bu ñu waxee tey jii ngeen ne c'est pas un problème affaire bi kii quoi, affaire bi nu quoi, non mais c'est un problème entre deux citoyens. Loolu moo may rey quoi, c'est un problème entre deux citoyens, ça c'est grave. Cheikh Yérim Seck ak kii ak gel bi, c'est entre deux citoyens, mais yaa intervenir. Bougazelli, c'était un problème judiciaire wala entre un citoyen et la population sénégalaise, yaa intervenir ak tant de choses yoo xam ne mooy loolu noonu. Bii nag bii c'est un citoyen qui a un problème avec le régime, parce que c'est le seul opposant, moom rek moo leen mën a sonal. Bu ñu demee sëriñ mu seeti daa leen waa ji bu seen kaw la jëm, ngeen jël ko bëgg ko sacrifier def ko si yi ñu quoi. Boo leen paree ne ay politiciens ngeen quoi, tu vois. À ce rythme là Afrique kañ lay développé? Sénégal kañ lay développé? Tout le temps nii l'histoire se répète. Ku am xam-xam ñu tëj faat, ah jàpp gor yi tëj, jaam yi ñu génn leen. Avec ça ñu ne dañu bëgg émergence, émergence boo xam ne si ay bâtiment la, mais ba léegi idée yi dafa archaïque.
Ah, ni Senghor doon xalaatee noonu ngay xalaatee, ni Abdoulaye Wade doon xalaatee noonu ngay xalaatee, ni kii doon xalaatee, Abdou Diouf xalaatee noonu nga doon xalaatee. Émergence kay, on veut que boo ñëwee nga am benn gentleman agreement ne Sonko opposant la. Ah, man dama du ma def, man sama deuxième mandat ah, APR ku prouvé ma jox la nga dama moom front bu la dóoree yaa xam. Mais ay taxal nit, ah, man ay policiers, fekk policiers yi bëgg a jàpp benn bandi, rëbb ko rëbb ko, mënuñu ko jàpp, dajeeg moom rek jël yamba bi dugal ko si poosam ne ko voilà, kañ dem sa poos lañ ko fekk. C'est gauche, sa conscience mooy loolu, te c'est des faits qui existent. Donc c'est un peu désolant parfois, doo bëgg sa nekk Sénégalais quoi. Yàlla baax na quoi. Sama gars yi, doo leen ko sama kanam gu ñaaw yi génn lépp lu mu fa lu ñaaw rek xam ne ma la jox wax bëgg gars yi sànnante xel te ngeen bàyyi ci xel bu baax ak qui profite.